Nuyu nañ leen mbokk internet yi, amaat contentement bu baax ñëw di leen présenter seen émission Secret de femme Kër Maam. Tey nag ñu ñëw fu spécial foo xamante ni ñu bari xam nañ ko, muy Fora. Bu ngeen gisee décor bi ci sunu ginnaaw, di ngeen war a xam ne ñu ngi foofu. Ñu ñëwoon fi nag pour xool exactement yan activité moo fi am, parce que du jënd ak jaay rek moo fi am ci wàllum jur, am na yeneen yu fi am, muy femme yi nga xamante ni tey jii ñi ngi ñëw fii di daan seen doole. Bu ci kanamee tuuti, loolu leen bëgg a xam exactement yan activité moo fi am. Waa, ginnaaw gi suñ biir doxantu ci biir daral bi nga xam ne mooy Fora, tey nag dañoo ñëw jàkkaarloo kenn ci jigéen ñi fi nekk di dóor waar, ñi nga xam ne ñi ngi fii di daan seen doole, bañ a tàllal seen loxo à chaque fois, yalwaanun, ñi ngi liggéey et tout ça. Léegi nag ma jàkkaarloo ci benn soxna, ma bëggoon ko laaj mu wax ñu ñoom lan la ñuy def ci daral bi fii nii. Yaay booy,
Léegi daral bi liñ fiy def mooy dóor waar. Bu duñu yalwaan, duñu ñaan, dañuy dóor waar. Ñun nag Fora lañu am. Liggéey bi nag baax na, mais metti na lool, ndax ci la ñuy suturloo, suñ doom yi ci lañ leen di tette. Wax dëgg Yàlla, daral bi neex na neexaay boo xam ne poli duñ la yoreel dara. Boo liggéey dañ lay fay sa xaalis, amuñu problème, am nañu yërmande. Ñun nag bu ñu sañoon nag, ku ne xam na ne root yenu paan metti na, mais bu ñu amoon lu ñu gënal du ñu yenu paan, mais dañuy bañ a yalwaan, bañ a sàcc wala ñuy moy.
Waaw kay, ma ñëw ci loolu léegi. Fii nii yéen da ngeen fi ñëw di root, di jox pëli, ñoom ñuy wëgg nag yeeg xar yi, ñu leen di fay. Liñ leen di fay jar na ko?
150 la ñuy root wala 125. Waaw, metti na lool. Suñu sañoon nag, dinañ am lu ëpp lu, dinañ am loo xamante ne dañ ciy mun a jàppande ko, ndax yenu paan, ku ne xam na ne ngay root 24 heures si 24 heures neexul. Dañuy bañ a sàcc, bañ a yalwaan. Waaw, yéen nag, yéen lañu ci mën a jàppale, ñu gën a góorgóorlu, fas jom, liggéey, bañ a jël alali jàmbur.
Waaw, mu mel ni que yéen comme Fora fii nii, période événement lay gën a dox wala tout le temps root bi benn lay doon?
Day tane, day tane rek. Waaw, day tane. Fi ñu toll nii, bu ñu rootee nii dañuy toog, duñu ngoon gi moom duñu am benn liggéey. Waaye ku ci liggéey nag moom dinañ la fay, mais lii moom metti na ci jigéen. Waaw, duñu tala lekk, duñu tala naan, ñu ngi ci ndox yi rek di yenu, mel ni 16 21 muy daw Kër Massar Yëmbal. Léeg-léeg nga yóbbu fa nit ndox sax mu dóor la wala mu saaga la, te du yoon.
D'accord, yombul kay nga nekk jigéen di liggéey ci biiri góor, surtout nga nekk njaboot et tout ça.
Waaw, ndax dañ la naan dañ lay liggéeyloo, duñ la fay. Léeg-léeg sax ñun dañuy doxa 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 dox ba sonn, taluñu lekk, taluñu naan. Bu ñu jógee suñu njaboot gee tax ñu jóg. Bu ñu sañoon dinañ am loo xam ne dañ ciy suturloo suñu njaboot gi, ndax ku bàyyi sa doom tëj sa buntu ba heure bu la ngay xëy, loolu du yoon.
Metti na moom. Léegi yéen, yan condition ngeen di dund fii? Bu ngeen sañoon tey root bi da ngeen ciy continuer wala da ngeen bëgg ñu améliorer leen ko ba ngeen mën a continuer def seen liggéey ci nu mu gën?
Waaw, man ñun daal suñu li ñu gënaloon daal, root mi ñu am loo xam ne gën na root bi. Waaw, ñun loolu moom mooy suñu avantage.
D'accord, yaay boobu, mu mel ni ñu ngi lay jaajëfal. Léegi nga baal ñu rek, fàttalil ñu tur bi.
Waaw, Daba Mbodj.
Bon, ñu ngi fi ak beneen soxna tamit, moom ba tey tamit day root. Soxna si, nuyu nañ la.
Fay naa leen.
Mën nga ñu baaxee tur bi?
Nafi Jaase.
Waa Nafi, ñu bëggoon a xam tey exactement fii lan moo fi am ak root bi nan lay demee.
Root bi bu njëkk bi moom, gannaaw bi ma nuyoo ñëpp, maa ngi sant Yàlla, di julli si yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, di gërëm waa Sénégal yëpp, di ñaan Yàlla mbas mi fi nekk yal na ko fi Yàlla génne, ñun ñëpp ñu nekk si jàmm ak salaam. Fii ñun ay jigéen ñoo fi nekk, jigéen ñu bari, ëpp nañ ay junney jigéen. Fii lañ nekk di daan suñ doole, suñ barigo yii ak suñ ndox mi moom lañ yaakaar. Yaakaaruñ dara, suñ doole dong lañ yaakaar ak Yàlla ak yonent bi. Amuñ kenn ku ñu jàppale, amuñ kenn ku ñu dimbale. Fii la ñuy yendu suba ba ngoon root, muy noor, muy nawet, muy bëccëg, guddi lañ fiy bàyyeekoo, ay boori 5 heures lañ fiy bàyyeekoo ñibbi si suñ kër gi. Ndax koo xam ne ni yaa ngi yor sa njaboot, ñu war a añ, war a reer, nga war a fay luyaas, lu nekk war la. Xam nga ne mënoo toog te mënoo dem si kenn nga ñaani, nga ñëw fii nga daan say doole. Gis nga barigo yi fi nekk yëpp, ñun jigéen ñi ñoo ko jënd. Te li tax ñu jënd ko nag yi ñuy sarwe ndox bi, suñ rootee ba ngoon ñu dem fayeeku ji ñëw, suñ ñëwee ñu ñibbi.
Luñ fi am ñu bokk kook suñu njaboot.
D'accord, waaw, léegi yéen da ngeen di yendu fii nii. Léegi situation bi nan lay demee noonu, ngeen bàyyi seen njaboot foofu noonu ci kër ga, ñëw yendu fii, nekk ci yenn conditions yi, bara war a demaat rejoindre at njaboot gi, nan lay demee?
Ah, wax dëgg Yàlla, léegoo léeg nga am koo xam ne mun nga kaa bàyyi sa kër ga. Boo amee doom bu xaw a xàmmee ko, danga koy bàyyi xale yi mu nekk foofu si kër gi, yow nga daw ñëw fi, loo fi am nga dem yóbbu, ngeen dépassé si añ, reer, ndékki. Ndax léegi jamaano bi neexul. Man mii di wax ak yow nii, bu yàggu la sama borom kër gay na àdduna. Amin, amin. Te maa ngi nii maag sama njaboot ñu nekk di daanoo ko jóg. Fii li lépp luñ fi liggéey rek, njaboot a tax ñu koy daw. Amuñ kenn nag ku ñu dimbale.
Ah, d'accord, loolu moom metti na trop. Léegi est-ce que root bi yéen a ngi ci gis seen bopp bu baax a baax?
Root bi léegoo léeg ñu gis ci suñ bopp, léegoo léeg mu naqari. Gis nga ni dëkk bi demee rek. Léegoo léeg da ngay ñëw fi yendu fi suba ba jant so, ñaari barigoy ndox sax doo ko jaay. Ndax léegoo léeg root mi day neex, léegoo léeg mu naqari, ndax léegoo léeg daral bi am nag, léegoo léeg du am nag. Te bu daral bi amul nag doo liggéey. Loolu mooy problème bi.
Waaw, léegi lan ngeen di ñaan loo xamante ni tey bu ngeen ko amoon nekk ci condition yu baax du ngeen sonn?
Ah, ñun de buñ ñu amoon ku ñu jàppale, ñu am beneen liggéey tamit, wala ñu am fii suñuy projet yi tamit di liggéey, ñu am ku ñuy financé xaalis, ñuy mën a liggéey beneen liggéey boole kook root bi, danañu arrangé. Ndax ñun ñu ngi nii, fii la ñuy nekk suba ba jant so. Fii man dëgg la, fi la suñ wërsëg nekk, fi lañ mën a daanee suñ doole. Waaye nag li ñu fi am moom, wax dëgg Yàlla, mu tuut mu bëri, suñ njaboot gi lañ ko bokkal. Te mënuñ si am loo xam ne nii mën naay duubul leneen loo xam ne bu ñu amee loo xam ne mën nañu ñu jàppale, ñu jàppale ñu te Yàlla tax.
D'accord, waaw, ñu ngi lay jaajëfal, soxna Nafi.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Yal na Yàlla barkeel liggéey bi.
Amin, amin. Soxna si, nuyu nañ la.
Waaw, fay naa la.
Ñu bëggoon a xam exactement yéen lan mooy seen liggéey fii nii.
Waaw, ñun fii la mooy suñu liggéey, dañuy root. Fii la ñu nekk, moom mooy suñu bërëb, fii la ñuy liggéeyee. Ñun daal dañuy root, root mooy lañ fi nekk. Ñun jigéen ñi, ñii dañuy root, ñii dañuy fóot. Waaw, ñii di xoos si yeel. Ñun loolu moo fi suñu liggéey, amuñu beneen liggéey bu dul loolu fii ci Fora.
Jërëjëf yaay booy, tontu yi leer na, macha Allah. Léegi ñu bëggoon a xam lan mooy seeni doléance.
Waaw, suñu doléance mooy ñun Fora la ñuy liggéey pour bëgg rek ku ñu jàppale, parce que Fora boo fi nekkee da ngay sonn. Ñun fii mooy suñu bërëb liggéeykaay. Fii nawet bi ñëpp xam nañ ne Fora day fees dell. Daaw dafa fees dell, terewul fii la ñuy nekk di dóor waar ak ñoom ba keroog nawet bi di jeex, parce que xamuñu feneen, fii lañu xam. Ñun daal ñu bëggoon daal, suñu doléance mooy ñu bëggoon pour ku ñu jàppale. Ay jigéen lañ, fii lañu xam, si la ñuy suturloo, si la ñuy defal suñu njaboot gi. Xam nga tabaski baa ngi nii jub si, ñoo ngi nii di dóor suñu waar. Xam nga fii daal la ñu am, bëgg daal ku ñuy jàppale te Yàlla tax. Lu ñu waay mën a dimbalee, dimbale ñu ko ba ñu xool daal lu ñu mën a liggéey fii leneen Fora, parce que ñun xamuñu feneen fu dul Fora. Waaw. Jigéen ñi moom macha Allah moom bari nañ fi, macha Allah.
Waaw, ñu gis fi parce que biñ fi ñëwee gis nañ fi jigéen ñu am jom. Loolu moo yokk tax ñu ñëw pour xam exactement yéen lan ngeen fi def, mais macha Allah li ngeen def am na solo.
Lan laa la tàggaloo, xanaa di leen jaajëfee rek, naa ko di leen jaajëfee rek, ngeen ñuy bàyyi xel daal, ñi ñuy war a jàppale di ñu bàyyi xel daal. Ñun loolu lañ soxla, ñu bàyyi xel lool, parce que daal sonn nañ daal, parce que ñun tam dañuy yore suñu njaboot daal. Xam nga ñu jéem ñoo jàppale daal, ñun daal loolu lañ soxla.
Jërëjëf yaay booy. Soxna si, nuyu nañ la.
Fay nañ la.
Ñu bëggoon xam tey exactement yow lan mooy sa métier fii ci Fora.
Fora fii dama doon root, ma pare si root bi, après ci laa commencé def restaurant bi.
Mu mel ni da ngay jaay restaurant fii, nan la njaay mi demee, dox na wala doxul?
Ah, ndànk-ndànk rek. Loo gis du xëy rek sotti, ndànk-ndànk rek. Tey mu neex, suba mu nakari, àdduna moom noonu la, ndànk-ndànk rek. Wax dëgg fa Yàlla, amuñu fi benn problème.
Waaw, loolu dëgg la. Léegi yow njaay mi, ndax yaa ngi ciy gis sa bopp bu baax a baax ak période tabaski gii ñu jub si, ndax dina yokk wala ni nga naan jaay rek ngay jaay?
Ah, instant bi moom wax dëgg Yàlla doxagul noonu noonu comme nii nii nii. Mun naa am tamit ma xam ne feebar bi la, waaye moom daaw moom moo ñu dàqaloon moom. Instant bi moom doxagul, doxagul bu baax moom. Dañ ciy def ndànk-ndànk rek, ndànk-ndànk rek la ñuy def.
Yàlla baax na, kon ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, merci beaucoup.
Ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, mbokk internet yi. Lii la leen indiloon seen émission Secret de femme Kër Maam. Tey nag, comme ni ngeen ko gisee woon, ci ñu am solo la nekkoon, jigéen ñu am jom, ñuy ñaan ñu jàppale leen parce que ay borom jom lan. Ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon ci yeneen numéro, incha Allah. D'ici là, portez-vous bien. Ciao ciao.